Per bu xar daa ñëw ànd ak jabaram. Madame, na nga def?
Ni yow maa ngi nii laal.
Yaay soxna per bu xar.
Maa ngi nii.
Nga ñëw ànd ak monsieur.
Def couple.
Def lan noonu?
Dañoo couple de, gisoo?
Per ka taxawee ni ma xool.
Ah, mon cœur, ñëwal nii.
Noo koy woowee?
Mon cœur xanaa.
Lan nga ñu mën a wax ci per? Doy waaram.
Ah, li ma leen mën a wax bari na ci moom de.
Waaw, mosoon ci
La ilaha illallah. En tout cas daal, man ci côté yi muy wax daal, am na yoo xamante ne du ma ko wax, waaye fenn fi moom mën naa faa wax moom.
Mooy fan?
Wax dëgg neex Yàlla, dafa neexi ree, dafa neexi ree. Gisoo loolu yow? Xool ko saxar Yàlla bi nag.
Léegi ban côté ngay bañ a wax? Mosoon ñu ci tuuti rek.
Non, yooyu moom kenn da ko wax moom du ma.
Ànd ak xale, xale dañ ko topp.
Waaw, xale yi xam nga rek mooy loolu. Waaw, bu baax. Xam nga nag moom dafa jantal moom, macha Allah.
Neex a bëgg.
Tubaarkàlla. Te gis nga ko, xoolal, xool, xool, xool gis nga bu reetaanee rek xale yi daanu. Te loolu laay bañ nag, moo tax gis nga ni ma ko langalee nii, maa ngi ko topp nii de, bàyyi ma ko mu dem benn yoon.
Fu mu jëm nga ànd ak moom.
Du ma ko bàyyi mu noyyi.
Wóorut.
Su noyyee rek benn air rek bu duggee du baax. Bàyyi ma ci langaama rek, mi ngi nii sama ñàkk sikk mi, xool ko.
Noo ko tuddee nga rek?
Ñàkk sikk daa bëri tur de.
Ak nan?
Ak mon chocolat. Waa ma vie, mon amour, mon cœur. Ah, yaa ma tax di dund. Waa xool nga day taggu fi mu ne nii de, waaye dafa kontaan, xol bi daa sedd fi mu ne nii.
Père, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax. Sant Yàlla ba alhamdulilah.
Ñu gis la tey nga ànd ak madame.
Waaw.
Kii waaj ni mu ko doon waxee sax, kii naka yi couple placé A, couple placé B.
Waaw, bii couple placé A ba Z la. Amul A, amul B.
Ayca, ban yëg-yëg nga am tey ci seen bés bi?
Waaw, kontaan rek, kontaan rek. Ak di gën di encourager artistes yi, di leen wax nañ gën a jàpp rek, ndax àdduna moom xëyul xëy sotti. Lépp loo gis rek ci benn lay démarrer jëm ca kaw. Waaw, xëy na réew mi nekk fi artiste metti na, ndax maanaam ñi war a jàppale artistes yi jàppale wuñu artistes yi, ñi war a taxawu artistes yi taxawu wuñu artistes yi. Kon dèjà yow artiste bi yaa am gëm-gëm ci sa bopp, am vision, gëm li ngay def te ne ca suñu borom fekk la ca jàppale la. Vraiment daal kontaan ci bis bi. Waaw, mënoon na gën a kii nii nag, ndax xam nga buñ ne journée mondiale du théâtre, jaadu na artistes yëpp kenn ku ci ne maanaam bis bi bu jegesee sax nga xam ne yow sa bis nga jub. Mais nag xam nga déjà ak des fois réew mi yenn affaires yi muy tombaleeg yenn affaires yi moom mooy waral yooyu. Mais nag sant Yàlla daal. Sant Yàlla bu baax a baax.
Tey li ngeen gën a wax ministre bi mooy bëgg ngeen dëkkuwaay pour mag yi, bëgg ngeen tamit ñu jàppale leen bu ñu feebaree ñu mën a faju, ndax ket bi boo gisee ñu leen di ketal, ban yëg-yëg ngay am?
Non, loolu du ma neex, te loolu défaut ministre bi la. Ministre warut a seetaan gis ñuy ketal artiste comédien, c'est pas normal. Mosoo gis artiste musicien bu ñuy ketal, fecckat sax duñ ko ketal, fecckat sax laa la wax duñ ko ketal, bindkat bi artiste la duñ ko ketal, dessiné kat bi artiste la duñ ko ketal, comédien rek ngay gis ñu taf ko ci miir yi di ko ketal, te c'est pas normal. Loolu ministre bi, waxuma la sax ministre, mais président de la république sax warut a seetaan loolu ba artiste comédien di feebar ñu koy ketal, du yoon. Dégg nga ma noonu, dafa am yoo xam ne maanaam vraiment sérieusement bu ñu waxee mooy dañ naan man boog rafetlu wu ma ko. Man xam nga samay wax des fois day xaw a kii tuuti, c'est parce que maanaam ni ñuy jàppee artiste comédien ci réew mii nu ne maanaam te kilifa yi sax laay wax, fi mu ne biir assemblée nationale ngay toog nit def fa délit ñu ne non comédien la, pour lan ñu teg ko fan mel ne comédien bi du nit.
Ah, yaakaar.
Mel ne comédien bi du nit. Ñun ñoom amuñu lu ñu amul, gënuñ ñu juddu, xam nga li ma la wax, yoruñu lu ñu yorul. Kon nañ bàyyi comédien yi nii par exemple di classé ci yenn affaires yi, c'est pas normal, ndax ñoom dañoo yor seen métier, ñun ñu yor suñu métier. Lii suñu métier la, ñu ngi ciy tedd, dañ ciy tedd. Buñ nu gis dafa ne dañ ciy torox de, déedéet, suñu borom a ngi ñuy jàppale, ñi ngi ciy tedd. Looloo tax nu respecté ko, gëm ko. Kon nanu respecté artiste comédien ba pare, artiste comédien ci boppam moom it respecté boppam, jox boppam valeur, xam moom mooy kan. Gis nga nit ki uude ni mu la gisee la lay ëwalee. Boo ñàkkalee sa bopp fayda duñ la respecté, boo amulee fulla ci sa bopp duñ la respecté, boo amulee personnalité duñ la respecté. Artiste noble la, war ngay sangu ba set, di sol lu rafet, di xeeñ lu neex.
Di ànd ak madame.
Mais bien sûr, mais artiste comme gis la sa tànk weex tàll ngay lagar lagari buntu bureau ministre yi ngay àgg di fëgg nu lay dàq, buntu bureau gars yi ngay ñaanaatoo kat sarxu. Comédien da ngaa war a respecté sa bopp, gëm sa bopp, gëmal sa bopp, mais ñàkkal sa bopp fayda ba lu ñu jël rek xëpp comédien yi pour lan nu teg ko fan raayisul.
Lan moo tax Père Boukhar tey, macha Allah, li mu mën ak li ñu ko yàgg xamee, yàgg ko gis ci sur scène yi, mu daan def ay série boppam yooyu, jamono série bëreetul nii, ñu taw toog tey ba série bëri, mais Père boobaag léegi gisuñu ko ci mu dugg ci série, lan moo waral lool?
C'est que daa bari. Xam nga ko très bien. Man bu baree damay effacé wu. C'est parce que man li ma yor du ma ko pasar pasaree. Artiste la de profession. Man bañ naa ba samay kayit yëpp sax profession artiste ca ne. Xam nga li ma la wax, maanaam li ma yor man du ma ko pasar pasaree di def weer wu ne génn. Man Futurs Médias laa ne, embauché laa biir Futurs Médias. Pourtant mën naa di dem télé ba di def di kërëng kërëng yi, mais non, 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 parce que dafa am yoo xam ne nit da ngay réservé wu. Parce que dégg nga wax bi, nit dafa am loo xam ne da nga koy teg, mais bëgg génn télé, bëgg génn télé ba bu ñu la woowee ci film lu ñuy tourné téléphone, ab iPhone sax nga naaw dem. Pour lan mu tege fan? Artiste da ngay am fulla sa bopp. Ku la woo nga naaw dem tourné ji, tourné yoo xam ne am na ñoo xam ne li ñuy génn ci télé bi, Macky Sall sax génn ko télé. Te ci car rapide yi la ñuy buuxante, yoruñu dara. Pour lan? Pour lan? Image dafa sacré, image dafa sacré, nan ko respecté. Artistes yi nan respecté seen image yi buñ ci bëggee am dara. Dégg nga ma? Maanaam buñ bëggee am dara ci art bi ñuy def, nan respecté seen image yi.
Naka nga gisee série yi tey?
Bari rek, genn wàll gi yëpp nag muy yoo xam dañ leen a war a paqueté yóbbu ca poubelle ba sànni.
Ndax lan?
Baaxul.
Yàlla lu ci réew mi mënoo koo laaj.
Baaxul.
May ci réew mi lépp mënoo koo laaj. Par jërë ngeen jëf. Seen waa seen nee na ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di kontaan ci ñoom. Gaa yi ñuy xaar waa seen bi. Jërë ngeen jëf. Tey journée mondiale du théâtre la. Père, allons-y, on rentre. Yàlla bu ñu rey woo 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 laal la.
Dañoo war a voyager.